Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci Xarala Academy. Tey ñëwaat nañu ak yéen ci suñu tutoriel bu bees. Tey suñu tutoriel ñu ngi koy jagleel lépp lu jëm ci seetaan télévision ci sa téléphone. Voilà, ndax dañu gis ni ñu bëri dañuy wax ni ñoom dañoo bëgg seetaan télé ci seen téléphone te xamuñ ni ñuy def. Tey nag loolu lañ ñëw pour xamale leen, wan leen li nga xamante ni noonu ngay def ba seetaan télé yooyu. Ok, léegi premièrement maanaam li ngay njëkk a def, da ngay ñëw dugg si sa menu. Boo duggee si menu bi, am na application bu tudd ARTV. Voilà, application bi moo lay may nga mën a seetaan télé yi, comme par exemple M6 boo ko bëggoon seetaan si application bi nga koy seetaane. Xam nga mi ngi nii ñëw na. Voilà, léegi pour nga am application bi nooy def, mën nga ko am comme ci Play Store, comme nga ñëw fii bind turu application bi ARTV, mi ngi nii. Léegi andil na la ARTV français, am na français, am na japonais, am na tamit yeneen làkk yi comme bii nii, am na bii nii mu nekk ne bii anglais la wala dara. Mais biñ ci gën a bi ñu yitteel ñun mooy ARTV français moo nekk nii. Léegi bu ñëwee da ngay bës installé. Boo bësee installé mu indi ok, nga installé comme ni ngay installé yeneen application yi. Bu nekkee sa Play Store doxul wala tamit nga am problème ci installation bi, mën nga ñëw fii sa internet nga bind apkpur.com. Boo duggee apkpur.com da ngay recherche ba tey comme ni nga doon def fële. Fii da ngay recherche nga def ARTV. Boo bindee ARTV nga cliquer ci bouton recherche bi. Léegi mu ngi nii indi la ARTV français, nga bës, mu ngi nii download APK, mooy nga télécharger application bi, nga bës. Gis nga moom diisul sax. Boo ko télécharger ba pare da nga fekk sa dossier yi, comme par exemple man dossier téléchargement yi. Boo ñëwee fii download, fi nga ko war a fekk de ñu xool. Voilà, mi ngi nii ARTV. Léegi boo bësee comme ni ngay installé une application, da ngay bës installé rek, installé comme installé naa ko pare. Léegi noonu la, noonu mooy ni nga koy installé. Léegi boo bëggee seetaan télé nooy def? Boo duggee léegi day indi télé yëpp, télé yaa ngi nii. Am na chaîne information yi, am na tamit programme TV, comme par exemple boo woon seetaan TF1 mi ngi nii, France 2, comme léegi boo bësee France 2 nii, France 2 ngay bës. Bu ça dépend tamit sa connexion tamit fi mu toll ak yooyu. Lii tamit comme ay publicité la, mooy leen may tamit ñoom seen chaîne mën a dox normal. Comme boo bësee benn chaîne rek gis nga, voilà, Canal Plus. Mën nga ko def tamit mode bii nii, comme par exemple ngay mel ne kuy seetaan télé, gis nga dafa leer naa ñi quoi. Voilà, am na tamit yeneen chaînes yi fi nekk, gis nga ay news, ay HD1, ay l'équipe. Am na tamit comme beIN Sport mi ngi nii suuf, beIN Sport yi nii. Am na tamit Info Sport Plus. Am na tamit yeneen chaînes yu bëri yoo xamante ni boo duggee di nga ko fekk. Voilà mbokk yi, li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey, ma yaakaar ni jariñu ngeen ci bu baax. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaan tamit ngeen abonné ci chaîne bi, daat koy partagé. Merci, ba beneen yoon ci yeneen tutoriel.